Aca 100% bi ndeysaan naa leen premier combat préliminaire diggante ki nga xam ne mooy Siteu bu Saloum ak Alizé bu Ndayane. Alizé bu Ndayane ngeen jàkkaarloo noonu, Siteu bu Saloum moo leen jox ginnaaw fii ci Sumlok ci poids léger yi ndeysaan. Fathia Production woo fi mbëri tegal leen 400 000, noonu la demee. Aca 100% bi ndeysaan Siteu bu Saloum Alizé bu Ndayane. Alizé moo yor ngemb lu rouge li, Siteu bu Ndayane moo yor ngemb Lagos wala bu marron bi ndeysaan. Ah, Alizé, Siteu bu Ndayane ak Alizé. Ali Siteu takk na ko. Siteu bu Ndayane daan na Alizé, Siteu bu Saloum daan na Alizé bu Ndayane ndeysaan. Waaw waaw, lonku na ko caxabal ko.